Defaru su ma ñëwee ngi ba pare du ngeen reetaan, du ngeen kaf. Ma ñëw ci Anita mi, Anita di kaf di reetaan. Ah, ba pare Anita bu lay defaral jipp bu gàtta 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 gàtt lay sol, takk ay seen. Te man damaa bëgg jigéen bu takk ay seen, def ay zipp yu gàtt. Damaa bëgg ku fësal, damaa bëgg ku fësal. Ma leen wax nag ngeen ne salon yi ngeen baalal ma rek, man maa ngi ci Anita ba koroog yombal xiyaar. Waaye Anita bul changé sa jikko ji nga yor, bu ko dindi. Li titi naan soppil sa jikko ji soo bëggee. Ah, Bambi ataaya na nag. Yee, yaa ataaya, yaa ataaya, bisimilah. Bambi maa ngi ñam de, bu neexul di nga am gàcce.
Am joxal ma.
Waaw waaw.
Moo neex.
Waaw waaw.
Ataaya waxtaan rek laa, ataaya waxtaan la nii de. Moo la
Waaw waaw, Bambi yaa ataaya. Yee yaa
Tabaski nañ ba, ah tabaski lii mooy dañoo tabaski ba pare. Teg ca ataaya.
Benn genre kii rek.
Gis nga maa ngi nettali waat. Tey oignon rek laa jënd, xaru oignon. Waaw waaw, xaru oignon. Xale ndar bi, xale bi jóge Kaolack, xale bi jóge Kaolack nag togg rek lay def. Mu tufee na ko.
Mu tufe ko rek, mu wooma rek.
Mu tufe ko rek, def ci pombiteer su bari rek, daal ñuy woo rek, daal di ñu ne yàq na.
Ruuñ la, ruuñ.
Ruuñ la ko def. Ñu jënd as xar, as xar su ndaw.
Ay waay Zal Mbay géwél bi yaa ngi nelaw ba fàtte fii tabaski bi toj na.
As xar su ndaw rek laa jënd rek, woo employé rek ñu ruuñ ko. Xale ba togg na ko ba mu neex, lekk nañ ko. Bambi ataaya na, may leen ñu ñu naan tuuti te ñëwaat ci waxtaan si.
Waaye baam na yaa moom fàtte ne.
Ah, ngay dem.
Ba kii kenn gënul nga ataaya.
Man damay demaale foofu. Ah, nga ataaya neex na nag. Li nga Pikine waaw.
Foo jëm nga? Maam am na waa salon yi nekk ci live bi, ñu ngi lay bëgg mere de.
Ah ah, ñu ne la
waroo wax.
Salon yi naan ne mosoo, salon yi naan mënoo waroo wax loolu, dañ maa mos a defaral.
Yee sa jëkkër ja.
Waroo wax loolu, xam naa lañ laa.
Waaw, mosoo leen maa defaral. Yéen lu ma bàyyi leen lu nit wax ngeen gis ci seen bopp. Yéen woo bu leen mer, yéen defaral a gooleen ma, ñi ma defaral laa wax. Dañ lay woo seen place ba nga ñëw, waaye du ñu fekk seen kanam comme Anita ni mu koy defee. Ah, xoolal maman Birguel na moo dàq fen. Nee na waa salon li ngeen wax lay nettali. Ñi ma defaragul waxuma, waa ñi nga xam ne yéen a ma defaral, dee leen mer, dee leen reetaan. Nit bu ñëwee, xanaa xamoo client dafa am luñ koy accueillir.
Toogal wala nga fekk.
Man damaa gore, man Maam Ndiaye Savon damaa gore. Man soo ma defaralee ba pare, donte danga maa woo ne ma kaay defaral ma, dama lay jox nga jël affiche, nga jël baax na, nga ñàkk jël baax na. Anita mi bi ma tesee moom ba mu defaral ma pare, bi ma ñëwee dama kaa jox, mu ne ma yàlla tere bu ma jox, ndax yow nit ku baax nga. Damay taseeg nit si medd ni day bëgg comme man ni may waxee ci direct bi, may waxee ak moom noonu, parce que danga may nuyu, ma naan la ma chérie, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm, waaw Maam Ndiaye yow rek laa bëgg, billaay maa la raw. Léegi yow nga bëgg man ma wax ak yow ni may waxee ci direct bi, loolu mën na nekk, mënul nekk, loolu mënul nekk. Mais dama ne nit bu ñëwee ci sa place danga koy accueillir, siiñ ko ay bëñ, reetaanal ko, kaf ak moom. Parce que man li ma Anita wan bi ma toog palaasam, keneen kuñ ko wan nga toog palaasam. Anita su ma nee salaamaaleykum, dégg na ni lekk rek laa bëgg, day daw jëndali ma lekk, dina ma boisson, ñu kaf foo reetaan, ambiance, waxtaan, reetaan, kaf kaf, reetaan, waxtaan, reetaan, defante lu baax. Yaa ngi dégg, waxante lu baax, kaf. Waaye nit bu ñëwee ci sa place da nga koy accueillir, waxtaan ak moom, kaf ak moom, reetaan ak moom. Waaye nit bu mu jotee nit rek, yow nga yor salon, ku ci nekk génn, say employé génn, maire yi génn, paa yi génn, doo gardien yi génn, jaa borom dóori jaas yi génn, ku ne di joxe version. Te yow version bi nga joxe xamoo ci dara. Version yi ngeen di joxe xamoo leen ci dara. Ku nekk génn naan diw liggéeyal ñun ñii, ñun paa yi, maire yeeg ñu lax ñépp génn. Man nag maa moom sama bopp, sama xaalis laa yor di fay salon. Bu ma demaan dama naan joxe sama xaalis. Man Anita bi ma ko fay daf ma ne bëgguma sa jëmm ji moo ma ko dàqal ndax dama laa bëgg te damaa yàgg suivre la.
Waaye moo tax rëccu ko de.
Anita, démb samedi bi damaa dàq samay employé pour ñu dem feneen, te ku fa ñëw bu ma fa fekkee danaa maam yow yaa ma indi ci Anita. Anita, c'est la mérite, tu as mérité, tu as mérité Anita, tu as mérite, tu as mérite, te da ngay gën a mérite parce que man kenn moomu ma ginaaru kenn nenu ma li may am man maa koy may sama bopp. Le Sénégal qui paye, qui n'est pas Sénégal qui n'est pas payé. Mame Ndiaye Savon partout dans le monde, ku ma defal lu baax dama koy wax. Ku ma defal Anita bi ma defaree bi ma ko joxee daa bañ, waaye yow damay ñëw ba pare salon bu ma dem dama lay directal, salon bu ma dem dama lay directal, te su ma paree bu ma la joxee nga jël.
Waxuma la salon Loolu pour lan la sax?
Directal la nit ñi di la woo.
Man de wax dëgg Yàlla démb déjà make-up moo ma sponsorisé te direct na ma ko te ba ma ko joxee daa bañ.
Barke Serigne Touba.
Te moo ma maquillage ak na koy joxuma ko dërëm.
Léegi bu ko defee live bi ba ci kanam, ma leen di wax ngeen dem ci Anita Makeup. Anita mën na boppam bi jekk na, démb moo ma sàjjal dëkk bi yëngu na. Ngeen woo ko jox ma numéro Anita, anta portable, génneel ma numéro Anita nga joxeel ma ko. Anita sama waa ji loo defarut baaxul, mi ngi Tëngéej, rond-point clinique gu Nabi, à face BCEAO, à face banque BCEAO. Su ngeen fa demee yéen ñi jéggaani, Anita mën na te li muy def rafet na te dal na. Yee jaal bu bak jaal caam a ngi noonu sama xarit bi, jaal bu bak jaal caam, jaal ma ca ayra, jaal ma neex maawa sama xarit bi.
Anita 77 660 80 86 77 660 80
77 660 80 86. 77 660 80 86. Numéro Anita mi ngi noonu, dégg nga. Jaal bu bak jaal caam maa ngi lay sant bu baax a baax sama xarit bi. Démb dooleel nga ma, mayele nga ma xaalis bi nga paree nee nga Maam Ndiaye Savon yaay Serigne Fallou amati nga ndam sama xarit bi. Ma lay wax ne la sama xarit nga te sama xarit ngay mos a doon ak lu munti nekk ci àdduna, sama xarit nga. Coow li li muy bari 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 bari, sama xarit nga parce que joli cœur nga, joli cœur laa. Dañu bëggante, ça fait longtemps. Ma kii nee na kii ke maman Vulgaire maye na 2000, waaye nee na na ko Kéba delloo 2000. Mi ngi nii di wax ay 2000 may Kéba ba pare toogaat di ko wax. Mais daal bu leen fàtte see Anita. Anita fayuma dara.
Laay dafa baax de, dafa baax.
Mais Fanta mu bind na merci de, ku ko bindal.
Ba moo ko ma loolu mën na ko loolu rek la mën a
Merci rek la mën a bind
Ah, mën na bind merci.
bind. Merci rek la mën a bind. Anita ñaanalal leen ma ko gudd fan ak wér gu yaram parce que nit ku baax la. Nit da ngay mën sa nawle. Man xolal su ma taalee sama direct place bu mu mënti doon, place bu mu mënti doon, duma fa demee toog taal sama direct, barki leeru alxuraan dëkk bi yëngu. Xale yëpp lay wax, xale yi man lañ bëgg, xale yi man lañu bëgg, xale yëpp a may woo téléphone, xale yëpp ay ñëw defarlu ci yow, xale yëpp ay taxaw defarlu ci yow. Gis nga geste dafa rafet, geste dafa rafet. Dafa am benn salon boo xam ne dama faa demoon, ñu defaral ma mu rafet, ñu defaraatal ma mu rafet. Léegi ki may defaral xol bi dafa rafet, ma may ko diw, mu ñëw di jënd ci man diw rek, man tamit ma yor joli cœur may ko diw. Mais benn jour dañ ma def geste bu ma naqari parce que dama ko daf ma may diw. Sëñ Fall bul yegg kii bi day daanu. Dama ko may diw, nit ku nekk teraanga teraanga koy fay. Moom moomul salon bi, mais dama ko may diw, mu ne ma indi sa perruque ma defaral la ko. Ma indi perruque bi jox ko ko pour mu defaral ma ko. Ma ñëwaat ci salon ba di defar sama bopp, assistante ba ñëw fekk ma fi ma toog ni ma sa perruque boobu da nga ko fee joxe woon. Ma ne ko waa, mu ne ma doo ko jël, temps la. Te kooku daf ma ne indi ma defaral la ko, may la ko ndax li nga ma may diw. Man nag ma xool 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 xoolaat xoolaat, ma ne ñii kon duñu ay nit daal, naa leen bàyyi daal. Te boo ñëwee li ma bëgg man li ma bëgg am yàlla baax na daal, du dëgg. Waaw, mais daal l'essentiel moom Anita man li ma gis ci moom doy na ma. Boo demee dina la teg ci siège bébé.
Nee na sa tailleur bi tamit.
Sama tailleur bi nag surtout.
Kooku sa doom la.
Kooku sama doom la. Ku bëgg robb bi na nga jaar ci man. Ku bëgg robb bi na nga jaar ci man, dugalal ma sa xaalis mu toog ñawal la ko ci saasi, delloo la ko. Sunu doom la, sunu doom la, mooy ñawal Marème Diallo. Marème Diallo lay ñawal. Waaye nag xam nga rek doo mën a wax daal, mais daal ku bëgg ñaw bi wooteel mu ñawal la fi ma toog. L'essentiel loolu laa am lu may wax. Baax na, ci kanam naa laay faat.